Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Boobu nekk premier combat bi. Attention, Laurent cokkaas na liwaat. Laurent ak Caabi Sénégal ñoom ñaar. Laurent ak Caabi Sénégal. Attention, Caabi Sénégal la bëgg a def. Attention, daw na, jël na ko, jël na tànk ba. Laurent jël na tànk ba, waaye Caabi Sénégal génn na ci. La ilaha illallah, Caabi Sénégal ak Laurent. Caabi Sénégal ak Laurent. Boobu premier combat ba nekk noonu. Jàppante nañu, roofoo nañu ñoom ñaar. Tegante bopp. La ilaha illallah, boobu nekk premier combat bi. Mbokk internet yi, Caabi Sénégal moo leen wan ginnaaw nii. Waaye Laurent moom ngeen. Laurent moo leen wan ginnaaw, Caabi Sénégal moom ngeen jàkkaar lool. Ñoom ñaar ba léegi. Ñoom ñaar ñu ngi noonu. Ñoom ñaar ñu ngi noonu. Caabi Sénégal ak Laurent. Caabi Sénégal ak Laurent, jël leen ñoom ñaar. Attention. Laurent ak Caabi Sénégal. Waaw waaw, ñaari mbër yaa ngi noonu. Attention. Caabi lan la bëgg a def? Daa bëgg a dem wala? Caabi daa bëgg a dem wala? Roofoo nañu ñoom ñaar ba léegi. Caabi Sénégal ak Laurent, arbitre baa ngi wax ak ñoom, naa leen bëre leen. Caabi Sénégal, attention. Caabi Sénégal bu jëm na koo bëtt. Waaye Laurent rasu na ba génn ci. Laurent nee naa la rasu na ba génn ci. Waaw waaw. Bëre xale la. Bëre xale la. Waaw waaw, Caabi Sénégal ak Laurent ñoom ñaar. Ñoom ñaar ñu ngi noonu ci premier combat ci biir géew bi. Caabi Sénégal ak Laurent. Caabi Sénégal man tur bee ma jaaxal, attention. Laurent numéro 2. Laurent ak Caabi Sénégal ñoom ñaar. Ba léegi ndeysaan jàppante bi yàgg na. Attention, Laurent ngay dóor waaye fi mu génne loxo bi baaxul. Na def attention balaa Caabi Sénégal di ko tëj, ndax caabi nee na moo yor caabi ji. Bëggoon naa xam caabi la wala caabi lu mu doon. Ñoom ñaar ñu ngi noonu ba léegi, jàppante nañu. Jàppante bi yàgg na. Waaw, xale nee naa dañoo xaw a tolloo doole. Laurent ma ngay dóor ci suuf. Laurent ma ngay cokkaat ci suuf. Caabi Sénégal ak Laurent. Ñoom ñaar dañoo xaw a tolloo doole. Moo tax seen bëre bi yombul. Attention, Laurent ma ngay dóor. Caabi Sénégal jëlaat na ko, jël ko ci suuf. Cabaxal na ko, génn na saako ya. Waaw waaw. Caabi Sénégal mi caabi la de. Nee naa caabi loobe la wala caabi lu mu doon. Ardo dafa mel ne am na. Caabi dem na ardo. Caaro caabi dem na ardo. Ardo lu muy def, lu muy uti ardo, day naanu soo wala lan lay uti foofu noonu. Ndeysaan ardo ngi noonu di ko xool. Waaw waaw, bi ngi noonu jóge na ardo ñëwaat. Waaye Laurent day jël avertissement ndax daa génn sortie de délibéré. Waaw waaw, benn avertissement pour Laurent numéro 2, arbitre sifflé waat na. Laurent, waaw waaw, c'est la mi-temps. Bëre nañ 5 minutes. Dem deuxième mi-temps bi ñëwaat. Ku ci nekk dem naa ne ndox. Mi ngi noonu deuxième mi-temps bi, arbitre baa ngi leen di woowaat. Jóge ci premier mi-temps bi ginnaaw bi ñu bëree 5 minutes. Di fàttali ki nga xam ne moom mooy Laurent numéro 2 am na benn avertissement. Moom Laurent numéro 2 jël na benn avertissement. Arbitre baa ngi noonu waaye sifflé waat deuxième mi-temps bi. Ndeysaan jëlal ma deuxième mi-temps baa ngi noonu. Arbitre baa ngi laaj ay sixième pare na waat na, sifflé waat na, génn seen diggante.
Di nekk ci deuxième mi-temps bi, Laurent 2 moo féete gauche. Attention, attention, daw na jël ko, jàppante ne ñoom ñaar. Laurent day bëre ndax dafa am benn avertissement. Moom Laurent dafa am benn avertissement, moo tax day bëgg a jeexal combat bi ci deuxième mi-temps bi. Waaye Caabi Sénégal nee na ko man caabi lawbe laa yor. Premier combat lañ toll nii. Attention, Laurent jéem na mboot waaye demul. La ilaha illallah. Bul yaakaar ni sa combat, bul yaakaar ni sa combat action da nga koy togg ba mu ñor. Moom Laurent numéro 2, Laurent numéro 2 ak Caabi Sénégal ci biir géew bi. Premier combat ba nekk noonu, premier combat ba nekk noonu ci biir géew bi. Kaana ndeysaan nga gis roofo waa nañu jàppante waat. Laurent mi ngi yóotu ngemb lu waaye jotagu ko. Waaye Caabi Sénégal daa jàpp, daa ndengeñ taxaw. Arbitre baa ngi wax ak moom, nee na ko bëreel. Attention, jëm na jëlaat tànk ba. Waaye ndeysaan Laurent rasuwaat na ba génn ci. Attention, jox na ko wet ba, cabaxal na ko, mooy na. Laa ilaaha illallah, xale yaa ngay bëree. Ma ne xale yaa ngay bëree nag. Ndeysaan ku teg action sa morom laale. Bëre xale la, daa war a neex. Bëre xale dafa war a neex. Caabi Sénégal ak Laurent numéro 2. Ñu fàttali ko grand combat bi mooy dox ci diggante xam ne mooy Guy gi 2 bu Kër Massar ak Boy Yëmbal bu Yëmbal ñoo war a bëree grand combat bi ndeysaan. Ba léegi ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi roofante. Laurent ak Caabi Sénégal ñoom ñaar. Attention, Laurent da ko bëgg a génne saako ya, génne waat na saako ya. Ah, génne nañ saako ya ñoom ñaar. Luy xew? Arbitre bi day jox avertissement wala day baal? Arbitre baa ngi leen a woowaat Laurent. Arbitre bi woowaat na leen ci biir géew bi. Waaw, d'accord naa, dañoo bëre ba génn ci saako yi. Ndeysaan arbitre da ngay dawal compréhension, bañ di joxe yenn avertissement yu bëri. Attention, Laurent numéro 2, Caabi Sénégal. Waaw, jël na coup moom Laurent ba daa bëgg a fayu. Attention, boobu dal na. Dóoral ma dóor la. Ñaari xale yi nag ndeysaan nee naa dañoo ñimente, xale yi dañoo ñimente. Caabi Sénégal ak Laurent numéro 2. Caabi Sénégal ak Laurent numéro 2 ci biir géew bi ñoom ñaar. Attention, dóoral ma dóor. Caabi nee naa li muy dóor da koy natt. Caabi Sénégal li muy dóor da koy natt, da koy natt dóor mu dal. Jëlal ma loolu ndeysaan. Premier combat baa ngi noonu tey nekk journée Ama Dia production. Attention, waaw, Laurent fayu na. Caabi yoolu na benn gauche, benn droite. Laurent fayu ko benn gauche bu dal. Attention, doon na jëlaat na ko, jëlaat na tànk ba, laali na ko. Laa ilaha illallah, takk na ko ñoom ñaar. Laurent takk na ko, Laurent takk na, lan la bëgg a def? Arbitre, eh waay arbitre, attention, attention. Laurent bàyyante waan nañu ba duñ génnaat saako ya. Attention, jëm na mboot, jeex na. Waaw, Caabi Sénégal daan na ko. Laurent nee naa la action da ngay togg ba mu ñor, mboot bi ñoragul. Le Caabi Sénégal def na ko caabi lawbe, def na ko caabi lawbe, def na ko caabi lawbe moom Caabi Sénégal. Ndeysaan Laurent démérité woo, bëre nga ndeysaan, bëre nga, bëre nga. Caabi Sénégal a ngi noonu ñëw di encourager adversaire am. Lamb la, nee naa la benn ñaari ndame dugg waaye benn ay génn. Mi ngi noonu ndeysaan, mi ngi noonu dem di ko encourager moom Caabi Sénégal.